Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Bokki jullit yi, bokk na ci jikko yi ñu baax ñi, bokk na ci melokaani ñi ragal Yàlla, wàcce sa bopp, bañ a yëg sa bopp, waaye bëgg ak giim, ragal ak fés, daw ak ciiwte. Mbokki jullit yi, xër gu doomu aadama di xër ci bëgg daraja, ci bëgg ak kawe, loolu ab tarxiisukaay la boo xam ne ñu bari fa lañu tarxiise. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mën a jàngaleem day wax ne ñaari till yoo xam ne dañoo xiif, ñaari till yoo xam ne dañoo xiif lañuy yàq ci géttug ak jur, moo xam ay xar ñoo ca nekk, moo xam ay bëy ñoo ca nekk. Bu dee boroom jur ga daa sàggan ba yëgut ne ñaari till dugg nañ ci biir géttam gi, lañ fay yàq la muy bari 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 gënta bari li nga xam ne xër gu doomu aadama di xër ci bëgg alal, xër gu doomu aadama di xër ci bëgg aw tur ak ciiwte ak bëgg ak tedd nga, maanaa loolee nga xam ne till yaa ngi ko yàq du gën a bari moos li nga xam ne lii muy ñaar yi danañ ko yàq ci diine doomu aadama. Misaal mu rëy ngi noonu, ñaari till yi ci misaal mi, benn bi mooy bëgg gi ngay bëgg alal ba di ko sàkkoo noo xam ne dëgganut, bëgg gi nga xam ne danga koy bëgg yow doomu aadama ak càng ak kawe. Ñaari till yooyu nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad di nuróoleeg bëgg gi ngay bëgg alal ak bëgg gi ngay bëgg daraja, la ñuy yàq ca gétt googee lu tol noonu. Ñaari melokaan yi, ñaari jikko yi mën nañ ko yàq ci sa diine. Doomu aadama lan la lay wàññi su dee kenn tudd la, bu dee kenn waxul jëm ci sa mbir, lan la lay wàññi? Ndegam yaa ngay taxawe li la Yàlla sa borom sant, ndegam yaa ngay bàyyi la la yàllay tere, lan la lay wàññi doomu aadama bañ laa tudd? Doomu aadama lan rek moo tax ngay xir ci ñu lay tagg ak di la yëkkati? Lan moo tax rek ngay xir ci di feeñal loo xam ne nekkul ci yow? Am na ñooñ day borom bi nee na jàngoro ji ñu am mooy dañuy bëgg waxtu nekk ñu leen di sant ci loo xam ne defuñu ko. Wa yuhibbuuna an yuhmadu bima lam yafalu. Moom buñ defoon ba àggal sax jaaruwul ci ñoom ñuy bëgg ñu tagg leen ca loola, ndax Yàlla taxoon ñu koy def. Waxuma laak nag ñuy bëgg ñu leen di tagg ci loo xam ne dañ ko defut. Doomu aadama bu fekkee nit ñaa ngi lay yëkkati di la tudd, di kaweel sa mbir, di la tagg, te loolee ñu lay tagge yow xam nga xel ne nekkul ci yow, yaa ngi mel ne kuy sakki sakki te yéenuwut dara. Loola du la jëriñ fa sunu borom Yàlla dara. Loolu moo tax nga war a daw ak ci yiwte ni ngay dawe gaynde boo jàkkaarloo woon ak moom ci àll bi. Yàlla day ku bëgg la jaam boo xam ne daa ragal Yàlla waaye daa laqu effacé wu.
Inna Allaha yuhibbu al abda taqiya al ganiya al xafi. Kenn ngi nii ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Saad ibn Abi Waqaas. Amir mi nga xam ne doomam la, nee na damaa ñëw bis fekk ko ci ak juram, ma nga ca ay gëleemam. Nee na bi ma seenee may ñëw, mu ne: "A'uudu billahi min sharri hadha rakib." Gawar bii di ñëw taxaw ma kum doon de, Yàlla na ma Yàlla musal ci aw ayam. Nee na Yàlla dogal ma wàcc di doomam. Bi ma ñëwee ma ne ko: "Ah waaw, yow nit ñaa nga ca dëkk ya di xëccoo nguur, yow nga nekk fii ci àll bi, nekk ci sa jur gi." Mu daal di jël loxoom ba dóor ko ci sama dënn ba, daa ne ma: "Uskut, noppil. Sami'tu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul." Man dama dégg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne Yàlla day daa bëgg jaam boo xam ne bu ragal Yàlla la, jaam boo xam ne bu làqu la, nga xam ne la ca xol ba Yàlla rek la koy seedaloo. Bu ko Yàlla xamee rek doy na ko sëkk. Loola sax mooy tax mu mën a dund bànneex. Ñi nga xam ne Yàlla da leen a wërsëgal ak sellal, nga xam ne ñoom lépp loo xam ne ña ngi koy def, xam nañ bu baax a baax ne Yàlla ngay jàkkaarloo ak loola. Bànneex boobee ñu yëg, loola dëgg-dëgg mooy ixlaas. Te ak bari ci Alquranul Karim luy wane ne yow doomu aadama da ngaa war a bàyyi xel sa borom. Wallahu shahidun ala ma taamaluun, wallahu shahidun ala ma taamaluun. Yàlla ngi seede, mi ngi teewe, mi ngi jàkkaarloog lépp loo xam ne yéen a ngi koy def. Laaya ja daanuwaat, wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun la. Yàlla amul càggante ci li ngeen di def. Qad yaalamu ma antum alay, li ngeen nekk lépp Yàlla sama borom xam na ko. Wallahu yaalamu ma tubduuna wa ma taktumuun. Yàlla xam na li ngeen di feeñal, Yàlla xam na li ngeen di nëbb. Xanaa ñooña dañoo xamul ne Yàlla xam na seeni bóot. Alam yaalamu anna Allaha yaalamu sirrahum wa najwaahum wa anna Allaha allaamul guyub. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay tagg jaam boo xam ne moom faalewut ku ko xam, faalewut ku ko xamut. Moom la am solo mooy lam war a taxawee, ma ngi koy taxawee ci ak sellal. Du bëgg mukk di fés ñu naan ma nga nee. Du bëgg mukk ñuy tudd aw turam lu baree baree bari ci làmmiñ ñi mu di ko damoo. Yonent Yàlla Muhammad nee na: "Tuuba li abdin axidin bi inaani farasi fi sabilillah." Ak texe day ñeel na jaam boo xam ne ma nga ca biir lël ba, ca armée ba, ma nga tee ca gog bopp, gogu fasam, maanaam laabu fasam la tee. Doon koo xam ne ndeysaan ma nga fagg lool, kawar ga sax kenn peñewu ko, tànk yaa nga fënd lool. Moom buñ ne ko fii lañ la taxawloo ca kanam, ca kanam, mu taxaw foofa. Waaye buñ ko yóbboo ba ca ginnaaw ne ko fii lañ la taxawloo itam, mu taxaw foofa. Nga xam ne moom du ci kanam lay gën a góorgóorloo, déedéet. Du ci ginnaaw lay gën a yonjoxe, déedéet. Moom daa xam rek ne Yàlla lay liggéeyal, fuñ ko taxawloo baax na. Loolu yombut. Am na ñooñ bala ñoo sawar ñu teg leen ca kanam, waaye boo leen yóbboo ci ginnaaw mën nañoo dàcc, mën nañoo tayeel. Te ci biir liggéeyal islaam moom fuñ la fa teg rek baax na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bii mel nii, jaam lay doon boo xam ne bu sàkku woon sax ndigal, daanaka duñ ko jox ndigal, ndax duñ ko jox paal. Su doon sàkku sax intervention mooy di tinu kenn, kenn du ko yëg, kenn du nangu ak tinoom. Asalafu saalih, bokki jullit yi, dañ daan ragal lool ak ciwte, daan ko daw. Kenn ngi nii ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ku baax, di ku ragal Yàlla, di nituk Alquran, muy Abdullah ibn Mas'ud. Benn bis daa génn di dox, génne këram, daa génne këram di dox. Amut lu may rek geesu gis mbooloo ci ginnaawam. Mu geesu ne leen: "Waaw, yéen lu ngeen may toppe?" Li ngay njëkk a yëg rek mooy wuute gu ñu wuuteeg waa jamono tey. Ñu ëpp ci nit ñi tey buñ doon dox mbooloo nekk seen ginnaaw, duñ leen laaj lana tax ngeen dinu topp. Loola day neex ci seen xol. Waaye gannaaw moom miinut lu mel nii, daa geesu ne: "Alaama tattabi'uni?" Maanaam lana tax ngeen may topp, lan la?
Xanaa da ngeen a amul ay yitte? Daan ne wallahi law taalamuuna maa ugliqu alayhi baabi mattabaani minkum rajulaani. Daan ne delluwaat ca bakkanam, ci suufeel bakkanam, ci wàcce bakkanam. Nee na wallahi su ngeen xamoon lan moo tax ma tëju, maanaam bu ma tëjoo lan laa tëjuwaale ci biir, su ngeen ko xamoon ñaar du ma topp ci yéen, ñaari nit. Te kii wax lii kat ku yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam seedeel la ak maanaam alquranul karim. Ñoom asalafu saalih, mag ñu baax ñawoon, dañ daan tudde ak ciwte natt, a shuhra ibtilaa lañ ko daan tudde, ku ko Yàlla nattoo. Al imam Ahmad rahimahullahu taala nee na cey ku Yàlla nattoo ak ciw, maanaa day fitna dal la dana yomb lool. Ñu ëpp ci doomi aadama yi ba ñu fi siiwee rek la ñu tàbbi ci njuumte yu rëy rëy. Loolu nag dàqonte wut ak ciwte goo xam ne da laa topp te sakkuwu, da nga doon tasaare xam-xam, da nga doon jàngale Yàlla, ak ciw toppe la ca goo xam ne sakkuwu ko. Waaye bu fekkee loolu dal na la itam, am na ab taxawaay boo war a am, danaa ko indi. Mbokki jullit yi, al imaam al Ghazali rahimahullahu taala am na lu am solo lu mu wax. Nee na koo xam ne day bëgg daraja daa not soxal, nee na kooku day yitteem jépp daanaka da koy jëmee rek ci bàyyi xel nit ñi. Yitteem jépp da koy jëmee ci bàyyi xel nit ñi. Yitteem jépp da koy jëmee ci bëgg-bëgg lu doomi aadama yi ak jegeñ lu jëm ci ñoom, ak di wane mbiram, ay waxam ak ay jëfam. Du dañ mukk di ca bàyyi xel loo xam ne doomi aadama yi danañ ko ci mën a yëkkatee. Te loola nee na mooy ak yàqu nag dëgg nag. Loola mën na koo yóbbee sax mu xaw a gàttañ lu ci jaamu Yàlla yi, mën na koo yóbbee sax mu tàbbi ci yi nga xam ne Yàlla sama borom da koy tere. Loolu moo tax ci lislaam ñuy tere yéere yoo xam ne boo ko solee dane gàññ gàññaaral, nga xam ne mbooloo mi yow yaa fi sol yéere bu mel nii, nga xam ne da ngaa fis. Waaye yéere boo xam ne itam daa waya fa waya fa waya ba nga xam ne ku la xool rek daa ne awa kii dëddu na di. Ñaari yéere yëpp lislaam da koy tere, ndax rek bañ doomu aadama di dugg ci buntu bi nga xam ne buntu bu doy waar la, bu mën a tarxiisal doomu aadama la. Bokk jullit yi, am na bànneex boo xam ne daa làqu, amul garab daanaka ci pharmacie yi ngeen xam ci réew mi, amul benn pharmacie buy jaay garab yooyu. Lii ñuy wax iñaan, lii ñuy wax rëy, lii ñuy wax yëg sa bopp, amul genn benn pharmacie booy dem naan garabu rëy laa soxla, wala gog rëy wala gog iñaan, déedéet. Yooyu alxuraan a koy faj. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa. Ku bëgg a wér pelek, wér pelek laa wax, ku ko bëgg faaw nga ñëw ci alxuraan di jël ay garabam di ko naan suba ak ngoon, na ko saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Bakkanu doomu aadama cay bu duggee ci buntu bu mel nii, lépp loo xam ne kerkeraan la bu mën a jafandu ba egg ci dana ko def. Léeg-léeg sax nag mu jaare ko foo xam ne fu naqaree xam lay doon, te saytaane moo ko fay jaarloo. Loola mooy lan? Maanaa giim gi muy bëgg, bëgg gi muy bëgg kenn du ko xam, jubluwu ca lu may ñu ne ah kii de ku wàcce boppam la, kii de ku làqu la. Moo tax mucc yombut. Am na koo xam ne ma ngay làqu, ma ngay bañ a génn, waaye lam jublu ca biir Yàlla xam, waaye mooy nit ñi xam ne kii de ku wayefal addina la. Kooka bu ko seytaane jàppee dëgg, mën naa nekk ci kanam mbooloo sax di ŋàññi boppam, di wane nim ñàkke solo, te fekk déedéet loola du jubluwaayam. Yii nuy wax nag du loo du nun du mënuun koo xam, Yàllaa koy xam. Loolu moom mënunoo xam ne kii li muy wax lii la si jublu, déedéet mënunoo xam loolu. Waaye bu ca jubloo lee jafe-jafe dana am. Alxuraan nee na koo xam ne dundu addina gi moo la tax a jóg ak taarub addina, Yàlla ci ak maanoom nee na danaa la matalal la nga xam ne moom nga doon sàkku. Man kaana yuridu alxayata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun. Waaye ñooña alaxira duñ fa am lu may sawara. Ulaika alladina laysa lahum fi l axirati illa annar wa xabita ma sanau fiha wa batilu ma kaanu yaamaluun. Loolu lu ragloo raglu la. Moo tax alxuraan bu ñuy nettali gaañu baax ñoo xam ne dañ daan def lu baax, dañuy nettali la newoon ci seen xol. Dem leen ci suratul insaan ngeen fekk fa ñoo xam ne dañuy joxe aw ñam. Wa yut'imuuna taama ala xubbi, ñan lañ koy jox? Miskinan wa yatiman wa asira. Lana tax ñu leen koy jox? Innama nut'imukum li wajhillah.
Laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Soxla wuñ ngeen ñu koy delloowaat. Yëkkaluma la ngir bëgg nga yàkkalaat ma, déedéet. Bëgguma itam nga ma ciy sant. Man daa am bis bu nekk sama kanam boo xam ne daf maa tiitloo, daf maa ragalloo, bis bu ñàng boo xam ne lii may joxel dama bëgg Yàlla fegal ma loola. Inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ñooña lañ jële ca loole ñu doon def mooy fa waqaahum allahu charra dalika al yawmi wa laqaahum nadrata wa surura. Yàlla na ko Yàlla defal ci mbaaxam ak yërmandeem. Bokk na ci yi nga xam ne seytaan dana fa jaar léeg-léeg boroom xam-xam, mooy bu ko jaaree ci buntu bu mel nii mën naa am ubbee ya muy ubbee mu cay sóoraale doomi aadama ya, di toppaatu yi nga xam ne ay yombal la ngir bëgg dëppoo ak doomi aadama yi. Ak a ñàkk solo. Mën naa dal sax ñay jàng alxuraanul karim, ña nga xam ne seen kàddu daa neex lool. Léeg-léeg waxtu wu nekk rek ñi ngi xool di lëñ bët ndax ñi ngi bàyyi xel ñoom doomi aadama yi am njàngam. Léeg-léeg sax suñ jamono ak fi mu toll nga xam ne statut doomi aadama yi ña ngi koy xool ba xam ndax ña ngay statut la ma jàngoon fee sàngam ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp ay musiba la. Gis ngeen jàkk ji ñu nekk, ku ñëwoon di wax ci jàkk ji da ngay wax ba àggal, waaye da ngay fàtte li tee jàkk ji muy fondement bi. Ndax lu tax mooy daa suulu, kenn gisatu ko. Mën nañ naan peinture bi dara rafet na, ventilo yi de mi ngi dox, waaye danañ wax ba àggal danañ fàtte li nga xam ne moo tee jàkk ji muy fondement bi. Te loola mooy li ci xolub doomu aadama, innamal amalu bi niyaat. Loola Yàlla sa borom rek nga ko war a seedaloo. Alimaamu Dahabi rahimahullahu taala nee na doomu aadama léeg-léeg mu am kàddu goo xam ne dëgg lay doon mu wax ko ci mbooloo, waaye fekk la suufu kàddu ga mooy daa bëggoon koo gis. Nee nañu toroxal ko ca mbooloo ma toroxtaange ju méttee métti, mu lay jaaxal lii lan la, fekk Yàlla xam ne kii kàddu gii mu doon wax nii jubluwu ci woon Yàlla. Loolu lu doy waar la. Bokk jullit yi, bëgg ak ciiw bu yàggoon daa aayoon, waaye tey la gën a doy waar, ndax jumtukaay yi siiwalaate dañoo bëri. Am nañ ñooñ li leen tax a jóg lépp mooy siiw rek, waaye lépp loo xam ne daa fés, lépp loo xam ne daa fés ci àddina rek wóorut. Ngelaw bu ñëwee mën na koo daaneel, mën na koo déjjati. Li ci gën a bari garab buy daanu lay daanu mooy la féete woon kaw, lañ doon gis ca kaw mooy daanu, waaye buut ba dëgg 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 li ci gën a bari ngelaw du ci àgg. Mbokki jullit yi, koo xam ne da ngaa bëgg a génn ci sa xol bëgg ak ciiw, baye boo nga delluwaat ci sa borom Yàlla subhanahu wa taala, ndax ñaar yi mënuñoo daje. Su fekkee mën naa daje rek, kon neema aw sawara mën naa daje kum ndox ci bool, mënul nekk. Saa bu sawara ñëwee, bu ndox ñëwee da koy fay. Bu fekkee ne ndox maa jiitu, bu sawara ñëwee itam day fay. Laay tamul ixlaasu wa mahabbatul madxi, bëgg aw tagg, nit ñi di la tagg ak xemeem li nekk ci loxoy doomi aadama yi mënuñoo bokk daje. Loolu moo tax bu fekkee ne da ngaa jubloo sellal, da ngaa jublu di def ngir Yàlla, li ngay njëkk a def mooy xemmeem li ci loxoy doomi aadama yi, loola ngay njëkk a éliminer mu jóge fa. Loolu nag la la ci dimbale mooy nga xam ne mbooleem li ngay xemmeem ci loxoy doomi aadama yi mi ngi ci loxol Yàlla. Bu la ca Yàlla jotalewut xiirtal nit mu jox la ko, mënu la koo jox. Moo tax gis ko xam ne mi ngi dox bu dégg bëccëg di dabu nit, di dabu nit, te du mën a am ca moom dara lu may la Yàlla dogal ca loolee muy dabu. Ndax mbir yi dafa nekkul ci loxoy doomi aadama yi, dafa nekk ci loxol suñu borom Yàlla. Te Alxuraan wax na ko lu bëree bëri, qul inna al amra kullahu lillah wa ilayhi yurja'u al amru kullu bal lillahi al amru jami'an. Mbir yi nga xam ne moom moo li Yàlla bind ak mbir yi nga xam ne maanaam daa bokk ci Yàlla dogal. Borom bi nee na bi may bind asamaan ak suuf def ko juróom-ñaar, ñaar yi doo nga taxoon ma bëgg ngeen xamu ko. Allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mislahun yatanazzalu al amru baynahun li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Faw nit ki yëg ci xolam ne mënumaa dabu nit mukk mu di ma jox loo xam neexul Yàlla. Nguur gi ci loxol kenn la nekk. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, amul ko mbokkal nguur gi. Tabaraka alladi bi yadihi l mulku, barkeel na lool ki nga xam ne ci loxoom dong la nguur gi nekk. Qul illahumma malikal mulk, mulk du nguur dong de, mooy lépp loo xam lu ñuy moom la rek dugg na ci biir al mulk. Tuutil mulka, moom mooy jox, moom Yàlla mooy jox nguur, mooy jox ak moomeel ku ko soob Tu'til mulka man tashaa, waaye mooy rocc nguur ci ku ko soob, da koy bif sax. Wa tanzi'ul nazu la jëfandikoo, wa tanzi'ul mulka mimman tashaa, mooy teddal ku ko soob, waaye mooy teddadil ku ko soob. Wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa bi yadika al xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Amma dëddu taggi nit ñi nag, la la cay dimbale mooy nga xam ne bu ñëpp maase woon di la tagg te Yàlla tëggu la, du la jëriñ dara. Am na ñoo xam ne xaswatu Tabuk, borom bi nee na bu ngeen ñibbee danañ leen waatal ne nangama taxoon demuñu ngir ngeen gërëm leen. Fa in tardaw anhum, sahaaba yi lay wax de, ña Yàlla wax ne radiyallahu anhum lay wax ne bu ngeen gërëmoon ñooñu itam, fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Kon nit ñi liñ lay waxal yow ak yëkkati giñ lay yëkkati ak tagg giñ lay tagg, dara la la jëriñut fa Yàlla su fekkee ne defoo fa Yàlla loo xam ne lay amal njëriñ la. Benn kaw kaw ndeysaan ci ak ñàkk xamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw naan ko: waaw, xanaa nun dag noo xamut, nun day nooy ñi nga xam ne sunu tagg nit ñi soxla nañ ko lool, sunu ŋaañi nit ñi dañ koy daw. Yonente bi ne ko zaaka Allah, ne ko kooku Yàlla ki nga xam ne aw taggam rek a am solo, aw ŋàññam rek a ñàkk solo, kooka sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala lay doon. Bokk jullit yi, doomi aadama yi ngeen di gis nii taman ci laa bokk, dañoo séddale ko ci buntu bi yëkkatiku ak buntu bi kawe kawelu ci ñeenti xaaj. Am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo boole ñaar, ñaar yi benn baaxu ci. Mooy fuñ joox nit ña xam ne ñoom ñi ngi nii ñëw nañ, dañ leen a war a yëg, dañ leen a war a gàttandoo, dañ leen a war a kaweel. Ñaareel ba mooy yàq rek la ñuy liggéey, ay mooy Yàlla rek. Man yuridu uluwan wa fasadan, ku mel ne Firawna, inna Firawna ala fil ardi wa jaala ahlaha shia yastad'ifu taifata minhum yudabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum innahu kaana min al mufsidin. Daa boole ñaar, al ulu wal fasad. Am keneen koo xam ne moom la yitteem mooy nañ ko kaweel, waaye yàq tax koo jóg. Moom daal fu mu ñëw nañ xam ne ku moom ñëw na, waaye moom yàq moom de tax koo jóg. Kooku mooy ko ñaareel ki, kooku itam baaxut. Am na keneen koo xam ne yàq rek ko tax a jóg, waaye moom ak kawe jubluwu ci, soxlawu ko. Mel na ñi nga xam ne ay sàcc lañ, ñi nga xam ne ay bandi lañ, ñi nga xam ne ay samba boy lañ. Ñooñu ñoom yàq rek la ñuy liggéey, waaye jayuñu kenn dara. Dañ xam, dañ yëg seen bopp sax ci ne ñoom dañoo suufee. Dañ ko xam ñoom seen jëm bopp, dañ koy nangu itam. Boo leen bëggoon a kaweel sax dañuy xam ne dañoo suufe. Am ñoo xam ne nag ñoom la Yàlla sama borom taamu, Yàlla na ci Yàlla boole, mooy ñi nga xam ne laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Ñooñu la Yàlla wax ne kër gële di àllaaxira, ñooñu laa ko beral, ñoom laa ko bàyyil foofa. Tilka daarul axira, junj bu sori la Yàlla junj foofu. Tilka daarul axira, googee kër di kër gu mujj ga, man Yàlla maa ngi ko fa tegal, maa ngi ko fa dencal, maa ngi ko fa dëxëñal ñi nga xam ne laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, bëgguñu ak kawe kawelu. Waxtu ne ña ngay wàcce seen bopp ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku baax kooku ci wàcc borom mbaam moomee ca Madina, nga xam ne mbaam ma sax day togg nit ca ginnaaw, ànd ak moom di waxtaan. Léeg-léeg mu geesu ko naan ko: yaa Muaaz, atadri ma xaqullahi ala al ibad? Yëgalu ko aw yaramam. Ka daan tëdd ci ak rombu jaan laa wax, di yeewu nga di gis muy marqué. Ka dem juróom-ñaareelu asamaan dellusiwaat ba noppi war mbaamam ma dem yoonam, yëgulu ko yaramam. Woyof ci moom la fekk baax, wàcce boppam. Da daan nekk ci jataay, ab kaw kaw ñëw da ay na Muhammad, ñu ne ko mi ngi noonu de, mi ngi nii, te moo gën a fees ñëpp, gën a ragal Yàlla ñëpp, gën a kawe ñëpp. Loolee la nu jàngal, loolee la nu jàngal, Yàlla nañ ko mokkal. Bind yem nu doon jàngal, Yàlla nañ ko mokkal. Àllaaxira ko fa dem àjjana rek da ngaa mokkal bind ya yonte mu doon jàngale. Maa ngi koy baamuwaat: àllaaxira ko fa dem àjjana da ngaa mokkal bind ya nga xam ne Muhammad da ko doon jàngale sallallahu alayhi wasallam. Ku fa dem sawara da ngaa mokkalut bind ya nga xam ne moom la yonte Yàlla ma doon jàngale. Yàlla na ko Yàlla déggloo ta jàppaloo na ko te booleen ci ñi nga xam ne way ragal Yàlla la ñuy doon, booleen ci ñi nga xam ne Yàlla da leen dugal àjjana ëllëg. Yàlla na nu Yàlla dugal àjjana, Yàlla na nu Yàlla dugal àjjana ci mbaaxam, Yàlla na nu Yàlla musal ci sawara, Yàlla nu Yàlla musal ci lépp loo xam ne jàngoro la ju ñuy gàllankoor ba doon ñëw àjjana. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.